Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Balla Gaye nit la boo xam ne nekk ak moom ba ñu nekkee ba tey, très sincèrement, am na ci man jox, def na ma kilifa, jox na ma cër boo xam ne lu mu am ci moom rek, lu mu am ci man rek moo ko liggéey ci man, ndax respect bi mu am ci man la. Am na ci man respect, rus na ma, déggal na ma, très franchement. Ba kerse bu dox sama diggante moom sax yéem na sax staffam jege jege lool. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Dañuy gis des fois ñu ne champion yi mag yi, pour ñu coacher leen wala ñu liggéey leen wala ñu teg leen si yoon ñu nangu ko, xaw na jafe.
Waaw, par rapport moom nag, c'est le contraire ak sama diggante ak moom. Lu ma ko def loo la koy def. Lu ma ko def loo la koy def. Lu ma ko def loo, macha Allah, wax dëgg Yàlla, bu sa touche du bois da koy def. Te mbaamu entraînement la. Waaw, wax dëgg Yàlla, dëgg moo neex Yàlla. Damaa jul tàkkusaan ba pare bi ngeen ñëw. Nit la boo xam ñeme na entraînement, nangu na entraînement, dégg na ndigal te xam na lu mu bëgg aussi. Waaw, xam ku ne xam lu mu bëgg daa neex a liggéeyal, daa xam lu mu bëgg. Malheureusement nag, parfois day am ay gàllankoor, ay feebar, ay gàllankoor, mais boo ko waxee doo ko duñ ko nangoo comprendre. Te moom nit la boo xam ne gor la, kàddoom la am. Te lépp luy ut si gor mi ngi ci moom. Mooy lan? Bu joxee kàddoom rek da koy def, buy dee sax da koy def. Am bëri na combat yoo xam ne dafay def, mun na bu dugaloon repos médical, lii dal ñeneen mun na ko dal, mais non, il préfère mu def ko, lu mu ko Yàlla jox mu jël. Yàlla xam na ko, wallaahi. Waxuma pour mii ma, waxuma pour layal ko, mais li ma xam laa wax.
Mais da nga ko préparé combat, mu dem ba ci biir nga xam ne kii blessé na.
Du jeex, am na, du jeex, du jeex. Combat bu mujj, tout récemment bu mujj bi rek dal na, dal nañu. Waaw, bu njëkk ba dal nañu, bii dal nañu, moo ko Eumeu Sène aussi dal nañu. Ba du mun a, très sincèrement, forcé ko repos médical, wax ak ñi ko staff bi ko war a waxal, wax ak moom, mais moom il préfère pas mu yàq bisu jàmbur. Lu ko Yàlla jox daal nu jël. Waaw, mais franchement, wax dëgg Yàlla.
Bilan bi ngeen ànd di liggéey ba léegi, ban combat moo la gën a nga gën a sentir sa diggante ak moom? Kat kii joxe na li mu am.
Moom nag, bis bu nekk day yokk pratiquement. Waaw, du jour au lendemain day yokk, ndax bu liggéey sama liggéeyante bu muy rek Tyson laa njëkk jëfalante ak moom en tant que professionnel. Ma xool ko, xam lu mu bëgg ak capacité am, fu mu toll, lu mu mën, ma def ko. Te wax dëgg Yàlla, te boobu ba ñuy jël combat Tyson bi, Aziz Ndiaye waxuma lu mu soxla ci moom bu ko kuulaal, ndax xam ne bu xeex bi ñorul woon trop. Naka xaw ma dina ñor wala ñor, dina laal wala du laal de, waaye li ma bëgg bu ko defee dina si am ndam, incha Allahu rabbi. Nu mu bëree moom kenn du ko jàngal, mais nu muy defee ba entamé adversaire am, man mën naa ci dara. Te effectivement bu ñu si liggéeyee gis nañ si résultat boobu tey lépp di rafet, macha
Bilan bi nga ànd ak moom ba léegi, boo ma dee résumé ci li nga liggéey ak moom ci carrière bi, ci bilan bi, positif wala négatif?
Waaw, positif, positif, je peux dire même à 1000 pour 1000. Waaw, toujours moom, wax dëgg Yàlla, mu am mu ñàkk day gore, te gor su ne gor la. Balla Gaye bu amee victoire du jubilé, bu ñàkkee du ñànke mukk. Lu ma neex la ci athlète, te ñàkk sol yërëm tranquillement, dem tranquillement, doo ko dégg mu wax, doo ko dégg mu xuloo, doo ko dégg mu xeex. Xam ne li manqué ci moom da koy defaraat. Loolu c'est un bon athlète nag, moo mun loolu.
Mu ngi jëm ci journée bu am solo. Bëre woon nañ 31 mars 2018 diggante ma Gris Bordeaux, mu am ndam ci kaw Gris Bordeaux. Ñu jëm le 7 août, fan ngeen toll ci wàccaay bi?
Waaw, on peut dire pare nañ, ñu ngi si dernier réglage yi, donc pare nañ. Même nii nii sax pare nañ, pare nañ, pare nañ depuis il y a 3 semaines de cela pare nañ, mais ñu ngi si dernier réglage yi. Li ñuy wax rek, lu baax du doy, lu baax du doy. Dañuy liggéey rek ci dernier réglage yi, si lañ nekk nii nag. Te alhamdulilah daal, sant Yàlla.
Mi ngi bëre bagarreur koo xam te ne bi xeexkat la, muy Gris Bordeaux.
Waaw, xeexkat la, mun na xeex trop.
Ñu bëri ni xeexam dafa jaar yoon.
Man bokk naa si ñi ko jàngal xeex. Gris Bordeaux, man bokk naa si ñi ko jàngal xeex, ndax temps yi bu may nekk di compétir ASFA, suñu entraîneur, maa ngi koy nuyu de passage, Alex Tavares ak Joseph Diouf, ñoo ko doon yóbbu. Tafa Gueye moo doon ñëw foofu di leen indi, di nekk en activité, àndoon ak Gris Bordeaux ak kii wax Cœur de Lion, Balla Diouf ak Jili bu Faas. Waaw, ñooñu la doon àndal ak Tafa Gueye numéro 2, doon ànd ak moom. Bu ñu nekkee di def sparring partenaire, dañ doon dugal suñu biir.
C'est vrai que ñi ngi leen doon sonal, sonal bi ñu leen doon sonal nag moo leen jëriñ tey. Ma ne Gris Bordeaux def naa sparring partenaire ba tey ak moom, kon xam naa ko. Maa ngi koy nuyu de passage, Maa ngi koy nuyu de passage sax Gris Bordeaux.
tamit ay faible.
Waaw, di ko ñaanal jàmm, Yàlla may ko wér ba dimanche ñoom ndam ci kawam.
Xam nga faay ak faiblesse yi.
Xam naa ko, xam naa ko, gëj naa kaa gis, mais xam naa ko ndax combat bi jàll, seen premier combat, Balla Gaye, il n'était pas prêt, il n'était pas prêt du tout.
Mais dañuy gis boobu sax Balla dafa mel ni da ko xaw a demine ci xeex bi.
Il n'était pas prêt du tout. Lu mu liggéey ci combat bi sax liggéeyu ko ci combat bi, lu mu bokk ci combat bi sax bokk si woon ci combat boobu. Mais am xelam ak fitam ak jom ak ngorom moo ko génnee ci combat bi. Balla moo tax ma ne c'est un bon athlète, dafa am engagement, am détermination. Te athlète bu am explosivité rek, pour téye ko day jafe. Dafa am explosivité. Explosivité ak puissance, c'est pas la même, ñoo ànd, jege nañ mais bokkul. Mais dafa am explosivité bu extraordinaire. Waaw, moo tax pour téye ko day compliqué, c'est compliqué.
Important combat bi xam ngeen ko yéen.
Bu baax, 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 xam nañ ko bu baax. Mu déjà communication la dernière fois rek yoxe na ko le mardi, nee na man maa yëpp samay supporters sax, mais lu tax nit di ko yabat du ko defati. Cela veut dire que xam na li nekk ci kanamam. Combat bi moo ko soxlaal boppam, moo ko bëggal boppam. Ñoom ñoo may woo ne ma: "Coach, foo nekk? Heure bi jot na." Boo toogee li ñu woo ma ne ma heure bi jot na. Kon moom bëgg na combat, xam na fan la combat bi toll ci moom, te xam na mooy kan. Ay asgor day xam boppam. Sama baay loolu daan wax, asgor day xam boppam. Moom dafa xam boppam.
Balla bi nga daan xam ci préparer combat ak Balla bi tey, boo ko gisee tey, looy sentir si moom?
Bii nag maa ngi sentir si moom, wax dëgg Yàlla, ba ñuy bëreeg Tapha Tine, man loolu engagement boobu laa gis si Balla nii. Engagement boobu laa gis si moom. Dafa am détermination bu extraordinaire, dafa soxla combat bi, dafa soxla combat bi.
Ñenn ñu ne bu ñu demee ci xeex, Gris moo avantagé wu. Da ngay dëggal loolu wala?
Gris mun avantagé wu ci xeex bi. Balla neexul xeexal, dafa naqaree canaliser, te gisuma entraîneur am bu ko mën a canaliser bu mu adopté Balla.
Ah, mais nag coach, ni nga nekkee nante, ni nga nekkee nag ndaanaan, xëy na Gris ñi ko tax tamit noonu la nekkee ndaanaan.
Ay ndaanaan lañ, ay ndaanaan lañ, xam naa ay ndaanaan lañ. Waa ndaanaan yooyu xam nañ may kan.
Mais Gris nee na toog na def jàngat, xool li amoon bee passé, erreur yi mu def, faay yi mu def, ñàkkul ne bii passe dina ko defaraat.
Bii moo ëpp ay failles déjà. Li ma gis ay failles ci moom dafa ëpp sax.
Boo pare kon la dina garaaw de.
Plus que grave. Macha Allah, lu leer laa la wax.
Combat Gris Balla, lu koy jeexal? Xeex mën na ko jeexal?
Évidemment mën na ko jeexal, mën na ko jeexal, évidemment mën na ko jeexal, mais à 95 % laay wax la koy xeex di jeexalee. Waaw, mais mooy entamé contact bi. Li Umar soxla si moom Balla, xeex moo koy entamé. Il le faut, il le faut.
Mais ndax xeex ak ndaanaan bu mel ne Gris, loxo bi dis, macha Allah, du nekk jafe-jafe ci Balla?
Balla gën a diis loxo. Merci. Bien sûr.
Mais si nekkul tamit sa poulain nga xam.
C'est pas ça. Man dama wax pour far, damay wax rek, sportivement laay waxee. Léeg-léeg sama njaboot, sama waa kër, damay xool ak ñoom ci wax, dafa daañu faral nit, ma ne leen kii de, kii moo mun kii, wala kii de moo mun nii. Ne papa da ngay faral lii, wala sama soxna si, waaye da ngay def nii, mais balaa muy jeex dañuy xam li mu wax dëgg la. Sportivement laay waxee, sportivement laay waxee. Yàlla wallaay wallaay lazim, Balla Gris jàmbaar la, xeexkat la, wax dëgg Yàlla, te ku am dignité la, ñu koy nangul bu baax. Mais Balla neexul xeexal, dafa naqaree, mu li wax sax, nit bu am explosivité dafay naqaree canaliser, dafay naqaree canaliser, dafa am explosivité bu extraordinaire, dafa am détermination. Donc athlète boobu day naqaree canaliser. Pour canaliser ko, il faut du temps.
Kon wàccaay bi, xeex bi daana maanaam dina ci bari.
Il faut mënut a ñàkk xeex bu baax. Il faut ñu xeex. Ñooy li ñoom ñooy wax, mbëri ñooy wax ne ku lekk avance tëdd pom. Ah, il faut ñu tëdd pom, il faut ñu xeex.
Mais Gris mu ne Balla mënut a bëre 5 minutes.
Xeex nañ 30 minutes, waxuma la bëre.
Est-ce que nekkul Balla boobu mu xamoon ak Balla bi dafa am différence?
Bii moo gën a garaaw, bee moo gën a yées.
Moom jàpp ne bii moo gën a yées.
Bee moo gën a yées, papa, wallaay lazim, bee moo gën a yées, te xeex na 30 minutes, bee moo gën a yées. Te bee jomam ak ngorom ak ci génnee. Bee moo gën a yées. Préparation bu mu si def ak moom yëpp, bee moo gën a yées. Yi mu doon feebar sax feebar na, dëgg la, mais bee feebarul, mais dafa gën a yées. Entraînement bi nekkul woon, dafay, voilà, loolu la. Donc absenté, perte ay repère, Tu vois, athlète bu gëjee si terrain day perte ay repères. Vous le savez bel et bien. Donc perte na ay repères, gëj na si terrain bi, mu boole yooyu yëpp ak entraînement bi mu war a am, amu ko, stressé, ñëw génn à 100 % laay wax. Donc te bii, alhamdulilah, macha Allah, dara jotu ko.
Ndax nga gisee état de forme yi?
Bokkul, ça se voit que bokkul.
Ñeneen ñi naan Gris moo gën a pare nag.
Waaw, bu la neexee wax ko. Lu Wolof di wax, ku ràcc jëmale sa kanam mu dëll, te ku wéet xam sa bopp, ku wéet rek xam sa bopp. Kenn naxul kenn.
Balla moo gën a pare.
Kenn naxul kenn, kenn naxul kenn, ku nekk sa bopp ngay nax. Te Gris pare na, mais mënoon na pare lu gën a baax bi. Waaw, mënoon def lu ëpp lii. Balla mënoon def lu ëpp lii, mais boo xoolee seen physique ñoom ñaar, Yàlla ak Yàlla la, franchement, très franchement.
Adduna bi li ñuy xaar ci yéen dimanche.
Évidemment, xam nañ ko, xam nañ ko. Ndam la ñuy ñaan, ndam la ñuy xaar si ñun, te moom la ñuy am yéene gis ko. Incha Allah dinañ ko gis bu soobee Yàlla.
Mais li ma jaaxal, Gris dafa déterminé, waa Fass détermination, préparé, teg combat bi fu sori, teg seen bakkan pour am ndam.
Xam nga, ndam Yàllaa ko yore, waaye sama baay daan wax: "Yàlla Yàlla bay sa tool." Booy ñaan Yàlla, day fekk nga nekk ci ba pare. Boo sëriñ, day fekk nga nekk ci ba pare. Il faut prêt pour assurer sëriñ yeeg. Dégg naa mag mbër yi di ko wax sax, mag yee la ëppoon gàllaaj, tey jii mënuñu bëree. Kon sport mooy numéro un. Dafal taxal taxawal ba pare, lépp lu ñëw di si doolee ko nag, da lay jàppale rek. Mais amal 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 ci forme ba pare, taxawal fi nga war taxaw ba pare. Te loolu laa gis sama athlète, macha Allah, bu baax, alhamdulilah.
Ragal nga mu jeexee ci kaaw?
Évidemment, mun na jeexee ci kaw.
Wala xeex na, entraîné lu mën a jeexal kaaw diggante mag Gris Bordeaux?
Sûr, bien sûr, xeex na ko, xeex na ko. Du ma wax parce que tey la ma tël, tey doo ma gis sax si presse bu leen, tey laa ñëw si presse. Man du ma damay effacé wu. Mais Balla ni mu paree, déggul mu lax si Tapha Tine lax gisaatee woon. Dafa pare physiquement. Balla bu taxee, bu paree, boo ko xoolee xam ne kii pare na. Maa ngi dégg même copain nañ koy tooñ, Balla bu paree day ñuul kukk, nopp yi gën a gudd, nu mu baa di génn.
Mais su xeesee rek parewul.
Balla dafa pare, macha Allah, macha Allah, laf cat, waaw.
Su bëgg naa si yow.
Maa gën a kontaan, di nuyu Sénégal gépp, di nuyu àdduna bi yëpp. Waaw, du ma ñàkk a nuyu nag, di nuyu sama xalifa général, mooy sama tawu baay, sama ginnaaw baay, taw bu baax mooy baay, muy Maxtaar Ndiaye. Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu njabootu baay Aliou Ndiaye yëpp, di nuyu sama yaay Anta Ñeg Dime, leen ñaanal ñu yàgg fi lool te wér, ak mère Sarr ay rakam, maa ngi leen ñaanal ñu yàgg fi lool te wér. Di nuyu njabootu baay Aliou Ndiaye yëpp, di nuyu waa kër Maam Binta Diop yëpp, famille bu bokk dañu xaw a yaatu lool, donc faw ma nuyu leen. Ma ñaan nga jàllale ko nag ngir Yàlla rek, incha Allah. Jaajëf, jaajëf frère, merci.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.